Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, lu ñuy wax njaaloo muy si àndu góor ak jigéen ñoo xam ne ñi ab sëy doxut seen diggante, dafa bari lool ci jamono ji ñu nekk, te muy Yàlla gu grave ci diine lislaam. Yàlla yemul rekk sax ci tere ko, waaye dafa tere jege ko, wala taqrabu zina. Wax ci itam ci melo yi nga xam ne ñoom la tudd ci jaamam yi gën, boole ci ne ñoom duñu njaaloo. Boo déggee nag mu naan bu leen jege njaaloo, li ko waral mooy dafa am yoo xam ne bokkul ci njaaloo, waaye boo ci xasee dugg mën na la caa yóbbu. Li ci gën a tuuti mooy di caaxaan, di faral di caaxaan ak jigéen joo xam ne yii du sa soxna, du sa mbokk mu la jege it, moo xam ne mi araam na la. Loolu mën nay law ndànk-ndànk ba indi ak jege, ba indi ak jokkalante, ba fara sax indi lu mel noonu. Te muy loo xam ne lii ci yenn société dañ ko sobental, ndax jaxasoo góor ak jigéen am na société yoo xam ne dañu yaakaar ne lu munta ñàkk la, maanaam xuusante, jege, fu ñu toll di jaxasoo seenu ci barab yi ñuy daje, moo xam muy dëkkuwaay, moo xam muy jàngukaay, moo xam muy marché, moo xam muy feneen. Faral di jegeente dana dem ba tax mu indi loolu nga xam ne moom la Yàlla di tere. Kon dafa am benn dimension culturelle bu mu am boo tax yenn milieu yi xeex ko fa jafe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan faral di dénk xale yi, ñi nga xam ne ñoom la lu mel noonu gën a gaar, leen daan dénk ci ñu sëy, ndax ku ne xale yaa ne bànneex, maanaam ku ne xale ne kàttan yaa wax bànneex, surtout bànneexu sëy. Te bànneex boobu di ko gën a mën a absorber mooy sëy. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan képp koo xam ne kii ci yéen xale yi mën naa am charge yi ko war ci wàllu sëy, maanaam képp ku mën a yor jabar, yor ba ca war, na nga takk jabar. Teg ci nag ne ku ko mënul nag ngay woor, ndaxte woor dana wàññi bànneex bi nga xam ne mooy tax léeg-léeg nit def lu dul noonu. Ala kulli haal, léegi tasaaroo na tasaaroo gu doy waar, ndax mën naa am yar bi nga xam ne moom lañ waroon a yar xale yi ci te lislaam tëral ko, defuñ ko, ndax da nga gis ñoo xam ne ñii dañuy bàyyi seen xale yu góor ak seen jigéen ñu bokk fu ñuy fanaan, te bokk léeg-léeg sax bokkub lal, wala bu ñu bokkutub lal te bokkum néeg. Te ñun xam nañ ne même ñu bokk ñuy góor wala ñuy jigéen sax, bu ñu amee 10 at dañ leen a war a teqale, maanaam waratuñoo bokk benn lal. Ci kaw loolu dafa dem ba mbir mi ñu becc gel ko, ba nga xam ne léegi foo dem da ngay gis ñu koy def wala ñuy def lu ko jege. Li gën a doy waar sax mooy dem ba def ko métier. Gis nañu ay doomi nit ñu baax ñoo xam ne ñi léegi dañuy wut seeni néeg di fa woo ay nit, di def ak ñoom lu mel noonu, ñu leen jox xaalis. Te itam am na sax ñoo xam ne duñ ci wutante néeg, Dañuy dem ci pegg géej gi wala ñu dem fu làqatu di ko fa def, di ci fayu xaalis. Te dafa mel ni ñàkk liggéey geeg ak ñàkk takk jabar gi dafa yokk lu mel noonu. Muy lu doy waar, ndax bu jigéen ñi yombale seen bopp, góor ñi dootuñu ajo, góor ñu yées ñi dootuñu ajoo takk jabar. Te bu góor ñi takkul jabar, ñi toog sëyuñu day gën di bari, te ñooñu itam aar leen dafa jafe, surtout buñ ci boolee bari ay soxla yoo xam ne kenn jàppalewu leen ci. Kon nañ xam ne mbir mi diine da koo tere. Dañu nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a am benn xale bu góor bu ñëw ne ko dama bëgg nga may ma ma njaaloo. Wane ne daal moom xale la, mën a gut a takk jabar te munta muñ jigéen. Yonent bi tontu ko tontu lu am solo, woon ko ne ko, laaj ko ne ko ndax yow loolu nga bëgg a def, bëgg nga ko def sa ndey? Mu ne ko déedéet. Bëgg nga ko def ku ko def sa bàjjan? Mu ne ko déedéet. Bëgg nga ko def sa jigéen? Mu ne déedéet. Mu ne ko nag li ngay bañal sa jigéen nag moom la ñëpp bañal seeni jigéen itam. Ci maanaam daal li ngay bañ yow di ko bañal say mbokk, danga ko war a bañal itam mbokki jàmbur. Kon nañu yar sunuy doom te boole ci yar bi ñu maandu ci seen cër yépp, ba lu mel ni njaaloo duñ ko sax jege. Waaye itam nag sunu doom yi nga xam ne dañoo toll ci war a am jëkkër wala ñu war a am jabar, nañ leen dimbale bañ mën koo am, ndax loolu itam bokk na ci kaaraange li. Te itam ñi nga xam ne dañoo féttéerlu ne dañuy njaaloo, li gën a tuuti ci luñ mën a def seen diggante ñoom mooy nu bañ leen ko yombalal. Ndax kat wax dëgg Yàlla, loo xam ne lii yonent bi da koo tere, Yàlla da koo tere, yonent bi sallallahu alayhi wasallam biral ko, jullit ñëpp d'accord ci ne lu araam la, ngay jël sa appartement wala sa néeg di ko luyee koo xam ne ki loolu lay liggéeyee, loolu itam yaakaar naa ne ab jullit bu jullitam bu wóor du ko def. Ndax jullit lépp lu Yàlla tere da ko war a bañ, dafa war a tam bañ ku ko bëgg a def muy métier. Ci kaw loolu damay ñaaxaat lool sax ñi nga xam ne ñoo koy daganal, ndax ñiy jox ay autorisation nit ne ko mën ngaa njaaloo te mu wóor leen ne ay jullit lañu te Yàlla da koy tere, ñooñu itam daanaka fu ka ñuy jox autorisation fu mu njaaloo rek am nañ ci bàkkaar bu ab cër, ndax ñoo ko yombalal. Ni ki noonu képp koo xam ne kii da nga leen di luyee ab néeg wala nga leen luyee ab appartement wala nga leen aar, ñooñu yëpp dañuy dugg ci bàkkaar bi. Kon nañ delluwaat ci ak sàmm, lépp lu Yàlla tere ñu bàyyi ko, sàkkantuma nag loo xam ne day ñaawalub der, ndax kenn bëggul ëllëg ñu naa ko sa maam loolu la daan liggéeyee wala sa yaay loolu daan liggéeyee. Donc bañ cee dugg moo gën, waaye bu ci Yàlla bu nit sàgganee ba tàbbi ci, na ñaan Yàlla mu génne ko ci, ndax lu bàkkaar rëy rëy bu ko nit tuubee te tuub ga sell, Yàlla dina ko ci mën a génne. Ndax bari na ñu bokk ci ñi gën ci nit ñi ñoo xam ne ñi bañ duggagul ci lislaam dañ daan def ay bàkkaar yu baree baree bari, waaye bañ duggee ci lislaam te tuub te seen tuub sell itam, Yàlla jéggal na leen lépp loo xam ne daanañ ko def. Kon buntu tuub moom dafay ubbiku ba faw ci charte ya nga xam ne moo ko lal, ndax Yàlla moom bari yërmande la, waaye nag bëggul ku féttéerlu ci ak mooy, puisque nit dana mooy daal di tuub fi saasi nga xam ne dafa juumoon, waaye nag koo xam ne kii xam nga ne li nga nekk lu Yàlla tere la, lu grave la, luy ñaawal derub nit la, ba pare teewul nga féttéerlu ci loolu, day tax ñu yaakaar ne yow li nga def Lu njuumte, waaye danga koo tànn, danga mel ni daal ku dëkk Yàlla, nga mel ni kuy bëreeg Yàlla. Kon nag lépp lu Yàlla tere dañ ko war a bàyyi, sàkkantuma nag lu mel ni njaaloo nga xam ne moom yemul rek ci koy def, waaye mën naa dem sax ba bu ca doom juddoo mu am ca problème, puisque nit ñi dañ xam ne ci loolu la juddoo. Bu ko defee muy bàkkaar boo xam ne bii sa yoon newu ci, dañ ko def, ñeneen a ko def. Kon daal Yàlla ñu Yàlla suturaal te musal ñu ci lépp loo xam ne da koo tere te xel ñu ci lépp loo xam ne da ko digal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.